Diouf moo ñu fekk si, on applaudit ensemble. Exidex, je pense que mën nañu tàmbali waxtaan bi puisque dañuy def course contre la montre.
Exactement. Donc Pape Diouf bi nga xamante ne gis nañu 2018, 19, 20 bi ni mu ko entamé, donc mu nekk benn cheval de bataille, donc à nekk à travers le Sénégal et l'étranger. Donc muy ñaari couleurs yi nga xamante ne sàmmoon jëloon na ko en 2019, mais particulièrement Pape Diouf dafa def benn exploit bu extraordinaire. Moom mooy sur le plan international, dañu gis ci temps bu gàtt rek li nga xamante ne jot na ko liggéey ci tey artistes yoo xamante ne sur le plan international ñoom ñëpp ay numéro un la ñu, te pourtant du projet du yëpp a génn, mais ndax Covid bi xam naa moom it nag impacté wu na déjà, ñu koy masawu rek di ko dalal. Pape, ñu mën nañ la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi. Namoon nanu la nag ndax daaw waxtu wi ñook yow la woon. Jigéen nga ñu, waaw, macha Allah.
Ca laa écarté bi émission ba jeexee.
Waaw, yow bàyyi.
Bàyyil écarté bi, bul fàttaliku dara.
Ma ngay yàq nag.
Ca defoon mbay.
Papa.
Ala Boucher Ketchup, sama waa ji, ala Ketchup.
Ketchup ba nga Amérique.
Maxu suba teel.
Bilaay walaay.
Ñu ngi lay nuyu.
Pape, ñu ngi lay nuyu.
Ouais.
Waaw, salaamaaleykum ex, maa ngi lay fay. Di wax alhamdulilah, sant Yàlla. Ndax defoon nañ ko daaw. Fekkee ko ren. Sant Yàlla. Donc di nuyu sama mag, suma xarit, mon idole, un grand monsieur, muy Youssou Madjiguène Ndour.
Si rek soogi.
Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Di ko souhaiter vraiment une bonne année. Ah, que l'année 2021 soit une année de paix, année de réussite, année de santé surtout.
Allahumma.
Parce que fi àdduna bi toll, defe naa ne santé moom moo war a njëkk ci lu nit di ñaan. Avant tout d'abord la santé. Di ko ñaanal njabootam. Su ma nee njabootam nag mooy fépp foo képp koo xam ne rek yaa ngi ci ginnaawam, man mii ma bokk ci. Maa ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal waa Sénégal. Donc vraiment di ko ñaanal aussi borom réew mi ak kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp. Di leen ko ñaanal. Et Pape, di la nuyu. Di nuyu suma mag aussi, Amadou Mbaye Garmi. Xam ne moo ma yar ci usine ñaari tali. Et di ko ñaanal moom aussi, di ko souhaiter bonne année. Pape Cheikh, sama rak, sama xarit, suma complice. Ah, Dieynaba, sama amore, xaritu Bebs, Bijou aussi, ma chérie adorée. Vraiment suma chérie Bessel ñaatam, ma sœur de très longtemps. Ah, sama doom Corombaar, Mado, ma sœur.
Maymuna.
Mohamed, Mamadou, Maymouna, Yacine.
Mary Diouf.
Mary, sama doom bàyyi la moom. Mary, ah, ak suñu Gambien bu ñaawul bi.
Awa Gaye.
Awa, vraiment technicien yeeg.
Ak Sophie, waaw.
Sophie mi ci ginnaaw. Caméraman yi.
Sophie Baba.
Vraiment journaliste yi. Équipe bi yëpp. Di nuyu suma grand frère Bouba Ndour. Toute la famille Ndour, maa ngi leen di nuyu.
Man Bouba dama ko gisul sax. sànq ba tey.
Di wax nag Bonne année. Sénégal, yàlla na fi Yàlla yokk jàmm.
Amin, amin, amin.
Covid bi vraiment ci àdduna bépp la laal. Mais 2021 moom vraiment ñu dugg ci ak jàmm. Vraiment affaire yi nag, wax dëgg Yàlla sa jeex quoi.
D'ailleurs ci Covid boobu la ñuy dugg parce que gis nañu li nga simboon yëpp 2020, tournée internationale, ah, ak album yi nga xamante ne yaa ngi ko doon liggéey. Surtout vidéo yi nga xamante ne defoon nga ko ak projet yu bari. Pape, bi ñu entamé 2020 ak Covid bi yegg si te nga nekkoon entre bitim réew ak Sénégal, moment boobu lan nga yëg? Qu'est-ce que tu avais envie de partager ak Sénégalais yi moment boobu noonu at li nga xamante ni sumboon nga ko te Yàlla ne déet?
Waaw, xanaa jàmm war a nangu dogal rek. Parce que 2021 année la, 2020 année la boo xam ne année bu sombre la si àdduna bi. Donc et que nit ku nekk da nga amoon sa programme personnel. Bon, ñun suñu programme personnel moo nekkoon génn suñu album international bi nga xamante ni tant attendu par les Sénégalais. Album boo xam ne liggéey nañ ko presque 3 ans.
Ah oui.
Ma liggéey si aussi ak ay artistes yu mag, ay légendes ñoo xam ne yàgg naa rêvé woyandoo ak ñoom. Ñeneen ñi nga xamante ni aussi man ak ñoom ñoo bokk génération, ak ñi nga xamante ni sama génération moo jiitu seen génération. Ñoom ñëpp ñu bokk ci projet bi, ñëw nag avec un grand cœur. Donc album boobu ma def ko ak suma rak Makhtar, suma manager, nga xam ne moom ma mettroon en rapport ak label bi nga xam ne tey ñoom ñoo ma produire sur le plan international, muy waa Caprod. Donc album bi tudd Far West Africa. Mu nekkoon benn projet boo xam ne ci Afrique, mooy ñun ndawu Afrique yi, la nouvelle génération. Donc beneen vision que ni Afrique tey dafa war a am beneen tournure, que ni Afrique tey dafa nekk ci benn jungle bi nga xamante ni artistique, bi nga xamante ni tey maanaam Culture yi différents yi dañu nekk ci benn jungle boo xam ne.
Ay Sénégal la yem. Soo génnee à l'international, ban jàngat nga ciy jël ak lan la lay yokkal yow en tant que artiste? Lan nga seetlu depuis lors?
Waa, li ma ci seetlu mooy yeneen expérience, yeneen continuité, yeneen projet, surtout aussi yeneen jéego yoo xam ne mi ngi woon ci man, yeneen talent yoo xam ne mi ngi woon ci man di nelaw et que tey soxla naa génne loolu. Sénégalais yi yàkkamti woon nañu gis loolu ci Pape, parce que ñi ngi doon gis Pape Diouf ci mbalax bi, donc doon xaar Pape Diouf ci beneen style bu différent ak mbalax bi nga xam ne moom laa leen doon tàmmal.
Beneen univers.
Mais tey ku déglu album bi, ñu bari dinañ ne: mais Pape, est-ce que moom la?
Nekkee mën na li.
Très bien, c'est ça.
Et ça te donne plus de crédibilité aussi.
C'est ça, c'est ça.
Et moi, Far West bi, dooguma la, man sam daf may jox, je sais pas, su ma ko déglu rek sama xel day dem ci Seven Seconds.
Mais li ma si
World, c'est de la world music.
Ak Neneh Cherry, je sais pas.
Exactement.
Saa yu ma gisee Pape Diouf Ina Modia rek, je pense à
C'est le duo Youssou Neneh Cherry.
Waaw Pape, loolu c'est normal parce que je salue de passage l'ingénieur de son bi nga xam ne moo réalisé album bi, il s'appelle Alias. Donc Alias, c'est quelqu'un boo xam ne il a réalisé beaucoup d'albums avec des grands monsieur. Liggéey na ak Alpha Blondy, liggéey na ak Fally Ipupa, liggéey na ak Jacob Desvarieux, donc liggéey na ak artistes yu bari.
Ñu ngi ci album bi, Jacob Desvarieux.
Si, ñoom Fally, ñoom ñëpp bokk nañ si.
Ci album bi.
Donc moment bi ñu war a commencer projet bi, daf ma laaj ma sélectionnel ko 10, de 10 à 20 Artistes yoo xam ne dama leen di déglu fréquemment, dama leen sentir.
yoo bëgg a liggéey.
Donc turu Youssou laa ko njëkk a bindal, ne ko dama koy déglu 24 heures sur 24. Bindal ko ay Alpha Blondy. Donc parce que loolu la ñu am Sénégal la ñu am et que dañu am icône boo xamante ni tey c'est des icônes yoo xam ne dañu marqué monde bi, monde bi dañu leen respecté sur le plan culturel, muy Youssou Ndour, Baaba Maal, Ismaïla Lo, Omar Pène, Thione Seck, Père Ouza. Donc dañ leen respecté.
Absolument.
Donc turu Youssou bokk na ci tur bi ma njëkk a mentionné. Donc mu ak yeneen artistes yu ma ko jox. Ci base boobu ma ko jox nag, ci la commencé moom it liggéey ay protam.
Ci la liggéey.
Donc moo tax morceau Far West Africa, c'est vrai que ñu bëri bi ñu ko dégloo jox na leen Seven Seconds.
Macha Allah. Et puis ñu gis na tamit au-delà de même projet yooyu noonu, y avait des dates yoo xamante ne jotoon nga ko booké sur le plan international. Dates yooyu, est-ce que yu ñu bëtal la wala da nga koy cancel ba jimi jamono?
Waaw, date yooyu, c'est vrai que ñi kale woon ay concert physique yëpp dañ ko annulé parce que Covid bi dafa compliqué woon.
Waaw, physique yi, waaw.
Mais ci kàttanu Yàlla, bi loolu amee, donc nous on s'est dit que ni plan A boo gis rek am na plan B, rawatina booy liggéey ak ay structures yi nga xam ne c'est des professionnels. Donc tey boo demee fu mel ni Amérique, maa ngi liggéey ak benn label bu ñuy wax New African Production, suma mag Birane Sarr di ko jiite. Donc ñu kale woon ñaari festival yu mag ci 2020 bi, muy le festival de Dresden, xam ne c'était déjà signé, ak le festival de bi ma waroon def Japon.
2020, effectivement. Dresden, waaw. Japon, ok.
Ci jeux yi.
Jeux yi, waaw.
Donc Yàlla dogal.
Boobu mu nekkoon Date boobu, événement bu mag la woon.
Bien sûr.
Ouais.
Mais bi loolu amee, donc ñoom on s'est dit que ni cancel nañu lépp luy concert physique, mais nag nañ leen utiliser concert virtuel. Donc moo tax ñu def le festival de Dresden, def aussi le festival de Global Summit. Xamante ni waa Global Summit ñoo ko organisé. Donc ba pare ñu defoon ma ci ambassadeur. Waroon ci récolter ay fonds aussi pour jàppale ñi nga xam ne Covid bi atteindre na leen. Donc defaat aussi beneen concert boo xamante ni ñu ngi ko defoon in Texas, association Sénégal gambienne bi nekkoon Texas, ñoom ñoo ko organisé. Ñun aussi si réew mi organisé woon nañu ay concert streaming. Donc def nañ fi ñaari concert streaming yoo xam ne donc dañ ko jël, fonds yi ñu ci récolté, ñu jëndee ko ay masques, ay gel, yóbbu ko ci marché yi, xam nga, pour jox ko nit ñi nga xamante ni jamono yi Covid bi di doog a attaqué adduna bi, y avait pas de moyens, nit ñi jaxasoo nañu, réer nañu. Et que bon, en tant que aussi homme public, loolu moo nekkoon suñu wareef: dalal doomu aadama yi, communiquer, wax ak ñoom, ne leen kat lii mooy solution bi, ñëw leen ñun ñu fekk si leen, ngeen fekk si ñu, ñu mën ko vraiment xeex ak moom quoi.
Alors toujours dans le cadre du Covid-19, gis nañu que dernièrement joué nga samedi bi passé, ñu ci bëri di kaas lan moo tax Pape Diouf joué, mais Pape Diouf en tant que artiste, en tant que leader, sañul joué te amul autorisation, bu fekkee juumuma.
Waaw, merci si question bi. Je pense que ni posé nga ma question bu am solo.
Bu Sénégalais yëpp di xaar, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci àdduna bi, ndax àdduna lépp loo gis rek communication daf si am solo. Mais nag wax dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ ma waxee fun ma warta waxee. Donc je pense que ni tey Sénégalais yi dina ci am benn idée. Bon, xam nga boo nekkee ci réew, am foo juddoo, am foo yaroo, ñu yar la ci yaru nit ku yiw, yaru rek moo la war. Te réew république moo koy doxal. Àdduna it lépp lu ñuy lijjanti rek dañ ko war a régler ci yar ak teggin ak discipline. Donc te ñun noonu la ñu yaree. Lépp luy yàq wala luy yàqal Sénégal, ñaanuñu Yàlla mukk def ko. Ku dul juum nag ci àdduna peut-être amul. Mais ñi ngi ñaan Yàlla sunu carrière, lépp lu ñu ciy def rek, suñu borom guidé ñu ba ñi ñuy xool di ñu seetaan du ñu jëppi. C'est vrai que bi Covid bi amee 2020, maa ngi doon préparer événement bu mag fële si Dakar Arena, muy stade bu bees boo xam ne challenge la woon ci man, parce que man j'aime les défis, j'aime les challenges. Donc ma ne gars yi nan leen dem Dakar Arena, ñu def fa Grand Bégué.
Ba nga ko ba commencé woon nga ci communiquer d'ailleurs.
Ñu commencé di ci liggéey ba y avait 12 000 billets vendus ci 20 000 billets yoo xam ne moom lañ doon xaar pour jaay ko. Y avait 12 000 billets vendus. Donc bi Covid bi amee ak budget bi ñu ci def yëpp, parce que dépassé woon nañ presque une soixantaine de millions, maa njëkk a jóg communiquer ne gars yi jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
On annule.
On annule, nan leen annuler ba jëmi jamono. Ci loolu aussi ñu participer financièrement, jàppale ko état bi, et physiquement. Financièrement, jël nañ suñuy dërëm jàppale état bi, parce que on est des citoyens. Physiquement, def nañ ay communication, def nañ ay concert streaming, jënd nañ ay masques, jënd nañ ay gel, def nañ ay snap Facebook, live Facebook, di sensibiliser pour nit yi dal teey ngir feebar bi. Donc bi nga xamante ni aussi bàyyi nañu artistes yi ñu jouer, dama na Matar, sama manager, ne ko nañu xaar. Toog nañu un mois joué wuñu, benn gala la ñu def, et que c'était à la demande générale, ndax sama fans yi bi ñu bàyyee namoon nañ ma, insister na il faut que ma jouer. Ma ne leen donc nan leen def benn dîner, parce que jamono bu amee lu xew, à chaque fois il faut adopter. Donc ma ne gars yi nan leen def dîner, maanaam reer. Mi ngi mel ni tey bi jou nga ànd ak sëñ bi, xale yi, 20 heures nga dem restaurant Teeru bi wala Radisson, toog vraiment.
Lekk bëgge.
Waaw, avec les gestes barrières, lekk bége.
Voilà.
Donc ñun noonu la ñu def.
Loolu la ñu def, ça.
Radisson jaay nañu suñu ay table depuis, parce que man su ma amee événement, su may xarit, su may nawle, su may mbokk ñooy ñëw jàpp ci jënd table yi.
Corona table 1 million.
Donc bi ñu jaayee table yi, waa li tax loolu mooy table 1 million, ku ko dégg da lay jaaxal, mais ñoom yéene lañ ko defee, parce que ku toog at joué woo, nga woote ne ah man kat nag affaire yi metti na ci man, toog naa at joué wu ma kat, damay def benn événement. Table bi nag maa ngi koy jaayee 1 million, maanaam table de 10, 100 000 laa koy jaayee, mais reer la, parce que loolu, Pape, il faut que mu leer si Sénégalais.
Soirée dînatoire.
Reer la. Tey boo ñëwee jël sa doom, jël sa jabar.
Mu jeex ban heure?
De 20 heures à 0 heure, reer la. Et que bu ñu xoolee tey fi ma ko defee mooy Radisson. Radisson hôtel multinational la, ku nekk ay jóge ci àdduna bi di fa dem. Donc sécurité foofu la yam. Bañ nañ ko ba dañu am machine scanner boo xamante ni boo amee Covid da lay détecter. Et que avant loolu, ci loolu ñoom la ñu nekk, maanaam am ci Pastef bu mat sëkk. Donc li ma waral et ñuy ay sénégalais ñu ne ah kon nag na leen ko def reer, mais nag respecter les gestes barrières, Pape, mu ànd ak yar, ànd ak discipline, ndax état bi bañul loolu, mais peut-être communication bi moo jàllul ci yenn nit yi. Jaayuñu fa sàngara, ndax débit boisson la ñu wax. Ndox lan fa doon joxe ak jus sucré. Reer, respecter les gestes barrières.
Reer la woon.
Kuy ñëw yaa ngi takk sa masque, gel yaa ngi fa, toog seetaan ñu reer. Ma taxaw ci kaw scène bi woyal leen. Bañ naa ko ba sax bugguma ñu ñëw ci kaw scène bi, man may déplacé wu di dem ci table bi, ndax bañ ku ma Su ma taxawee ci kaw scène bi way, ñu ne ah sa waay gisuñu, ma ñëw ba ci table bi jege la, way la, bàkk la ci yar ak teggin, delluwaat sama.
Wallaay. Bravo, voilà.
Vraiment.
Mais bu waxtaan bi neex ba ñu fàtte ni heure bi jeex na.
Voilà. Donc nag may remercier Pape Pape, may remercier suma xarit Biram Faye, di remercier ñi jàpp ci bés boobu yëpp, di nuy sama mag, sa xarit Matar Diaw, Abdoulahat Ndiaye sa xarit ma nga ca Paris di la seetaan.
Dans 15 minutes. Yali Kumba Fall Ndiaye.
Yali Kumba Fall Ndiaye, maa ngi koy remercier, ñi ci jàpp ñëpp. Am na ñoo xam ne sax bëgguñu sax ma tudd seen tur. Waaw, vraiment di remercier aussi sama jigéen Fatou Bao.
ñoom Omar Bao, borom fasu gañaay. Càmminam laa tudd.
Càmmeñal Omar Bao. moom it jóge ba Suisse, ñëw vraiment sagal ma.
Mooy sama homme de l'année.
Di nuyu suma xarit Souleymane Diouf, jóge ba Gambia, ànd ak soxnaam Jatuli, ñoom Birane Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier vraiment.
Donc dañu nekk à la bourre, moo tax midi 48 mooy doog a jot, te bëgguma dagg bi ñuy dagg daaw, ñu dagg ñu ko ren. Maa ngi seen en même temps directeur général bu Groupe Futurs Médias, Birane.
Birane Birane.
Ñu koy gërëm. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Est-ce qu'on peut le voir bi?
Birane.
Concentre-toi ici.
Pape, Pape.
Prends-nous Birane là-bas.
Pape, maa ngi nuyu suma rak.
Ah, ok, Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu sama rak Birane Ndour.
Birane, ouais.
Di xale bu am yar.
Voilà, nekk xale terewu ko am jom.
Respecté ñëpp ba pare nag ubbi kër gi. Waaw, ndax Pape
On a le plus beau directeur général. Matarak.
Xale bu yaru, Birane.
Yeneen télévision yi, seen directeur général yee ñaaw.
Xale bu yaru.
Yaa dàq Bougane Gueye, yaa dàq Alaaji Ndiaye, yaa dàq doomu Sidy Lamine Niasse bi.
Wallaay, Wallaay.
Voilà. On a un bon directeur général. Ñoo bokk jamono, xale la mais jàmbaar la.
Mais Pape, loolu dama ciy sànni tuuti kàddu. Ndax tey maanaam mënoon naa ne doomu Youssou Ndour la.
Doxewu ko, waxewu ko.
Am nu muy doxee.
Eh, kon gisoo ay jigéenam.
Sa baay liggéey na loolu, du ma ne ci Sénégal mais ci àdduna.
Mami Soxna day sukk bay, day sukk bay ràmb.
Mais Birane yaru na.
Ci doomu Youssou Ndour.
Yaru na, correct na.
Man doomi Mbay Jàll.
Am na savoir vivre ba pare nag ubbi télé bi.
Ah oui.
Franchement. Birane, noo mën a mel, boo ñëwee da lay déglu. Li nga bëgg mu defal la ko. Yal na Yàlla guddal sa fan. Nii nag ngay mën a mel.
Voilà, merci Pape, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Bëggoon nañu passer du temps ak yow encore. Mais malheureusement, midi 49.
Mais xéewal, macha Allah, Macha Allah.
Le message est passé.
Plaisir la.
Un nouvel album, album international, beaucoup de projets.
Plaisir la.
Ñu ngi xaar sax disque d'or Universal, cette grande maison de production ku ne jaar na fa. Youssou Ndour, Baba Maal, ñoom ñu mag ñooñu. Donc yow yaa ngi wane ni relève des koy assurer. Est-ce que je pourrais, parce que ñun ñëpp dañu war a tàggoo, te ku ci nekk sa tàggoo dina jël temps. Bu ma ci dugalee appel, est-ce que voilà, manque yaa ngi toj. Xanaa je sais pas, man je suis perdu. Ah, on fait quoi, El Hadj? Ah, manque yaa ngi toj.
Mu tàggool ñu rek.
Manque yaa ngi toj.
Non, mën nañu tàggool.
Manque ñu tàggoo.
Ah, mën nga noo tàggool.
Ah, ma jël seen tàggoo yéen ñëpp. Déedéet, déedéet, du ma ko nangu, du ma ko nangu. Manque yaa ngi toj. El Hadj, waaw, rapidement waxal. Midi 50.
Ñaari baat rek ci gor su baax si toog.
Demba ñi nga ak jogomaay.
Ci fi mu juddoo.
Ah, c'est tes habitudes, la nga ma joxoon jeex na.
Vraiment, vraiment.
La nga ma joxoon vraiment jeex na.
Vraiment jeex na.
Ci fi mu juddoo, Baye Cheikh, dafay ñaari cinéma. Cinéma Al Akbar ak Liberté. Foofu xale bu fa juddoo fexe ba mel nii. Am nga loo jëf, jàmbaar def nga jàmbaar.
Wallaahi.
Li ma wax dama ne moom mi xam na ko. Ci mbedd mi mu juddoo wala gox bi mu juddoo, la fa nekk ci ndaanaan du ma ko lim, kenn xamul nu mu toll. Waaye mu fexe ba percé, ba bokk fii mu bokk. Jël idole, def ko président Youssou Ndour, def ko muy référence. Ba tey mu agsi fii mu agsi. Dama ne ku tënkuwul ci njàmbaar mënuloo. Man ndokkeel nag Besel Baas. Dama ne jàmbaaru góor goo gis. Ah.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Bébé Bass.
Man Besel Baas.
Bébé Bass lay bëgg a wax.
Toogoon naa ne Besel da laa jox fàtte ma.
Moo ma jëndal robe bi ma sol.
Am na fit Besel da laa jox fàtte ma. Bébé.
Waxal ma ko tonton.
Ndax boo amee jëkkër mu nekk ci mu nekk muy jéem dara.
Bébé, c'est une grande dame.
Waaw, da nga cay jàpp.
Yoro Baas la bàyyam tudd rek.
Da nga ciy jàpp. Te jàpp na nag ci combat bi nga xam ne nii moom la Pape
Dara feesul bëtam.
Moo ma jëndal robe bii ma sol.
Ñu ngi lay ñaanal daal vraiment sa yoonu Yàlla bu la dara pak.
Amin, amin.
Loolu rek laa ci la dugal, bàyyi.
Amin, amin.
Parce que bi mu ñëwee.
Amin.
Bi mu ñëwee dafa jëf na mu la mu doon jëfal ay nijaayam.
Waaw. La la defal.
Dafa jubal- Waaw, dafa jubal directement. Ah bon, non, boobu.
Loolu lay defal ay rakkam.
Allez, on vous souhaite, loolu lay defal ay rakam. On vous souhaite une bonne année. On va finir cette émission. Merci. Merci aux équipes. Sophie, ñëwal comme ça ñu jeexal. On amène les ballons. Techniciens yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. On remercie tout le monde. Pathé, merci. Regardez ça, c'est des images qu'on va partager ci Facebook bi. Yeewu leen. Mu ngi gërëm sunu équipe yëpp, ah, que ce soit directeur général bu groupe Futurs Médias Birane Ndour, gërëm Ndiaga Ndour bi nga xamante ni coow li moom la, Bouba Ndour mi produire. Moi, je reviens tout à l'heure vers 22h, comme ça ñu defandoo 12 coups de minuit. Pathé Dia, merci. Cissé Talibé Serigne Touba, merci. Pape Samba Thiam. Allez, on se quitte ak li nga xamante ni mooy Far West bu Pape Diouf ak Génération Consciente. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année, ah. Bonne année. Bonne année.